Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Moom itam gis nañ ne gannaaw ba mu sëyee ba divorcé, amaat na jëkkër. Ba mu sëyee ba divorcé, la mu njëkkoon wax nag ci premier jëkkër mooy jëkkër da ko doon dóor. Même chose mu ñëwaat rek mooy li ko doon wax léegi. Te gis nañ ni fi mu toll nii nag ñeenteel la, quatrième fois. Noo jàngatee mariage?
Waaw, non, xam nga affaire yi moom, sëy fi ko Yàlla tudd rek lay doon. Bu fekkee ne Diaz nga war a sëyal, mun nga sëy ak keneen ay ati at, mais ci Diaz ngay mujjee. Noonu yaa xëj na Yàlla moo bind noonu àdduna, comprendre nga? Ku ci nekk ak fi ngay mujjee, ku ci nekk ak fi ngay jaar. Jaar day am, mujjee day am. Mais lu ci munti am rek, c'est pas ne am naa lu bees damay critiquer li ma nekkoon, parce que xamaguma li may fekk ci lu bees li. Jigéen dafa war di sóoraale loolu.
Mais loolu di tàmm di critiquer ci li mu nekkoon à tout moment.
Waaw, mooy que parfois bu ñuy divorcer wala ñuy dañuy boole noonoo noonoo la ñuy indi, dañ koy créer seen biir ba duñ déggooti, duñ jubooti. Léegi automatiquement ba ci say statut bi léegi fi mu ne nii Sénégal soxlaatul ngay xam nit ki lu muy dund. Boo xoolee statut rek xam li muy dund. Rarement ngay gis ku ci bëgg di ko wone, rarement ngay gis ku ci sinap boppam te du ci dugal woy bu gaaruwaale. Maanaam dañuy wone que ne ñoom ci fitna la. Maanaam li ma lay wax rek mooy ko juddoo ci dëkk bu nekk boobu fitna, da ngay dem ba yëpp sa lépp fitna lay doon. Booy statut rek di nga sóoraale ñi ngay statel pour gaaruwaale leen. Moo tax il faut ñuy utiliser suñu xel, xam ne ñun ci àddina la nekk. Àddina ñu nekk ñu fekk ay mbaam, mbaam kese ak ay fas. Buñ fi nekkoon ak ñoom, comprendre nga, ku ne day dem yoonam, du am problème. Mais ñun ñu nekk suñu biir, ñun ñooy tooñante, ñun ñooy defante. Léegi il faut ñu koy mën a gérer. Moo tax Yàlla bind ñu, indi ñu ci àddina. C'est pas ne am naa lu bees rek damay critiquer li ma nekkoon wala li ma nekkoon baaxul, te pourtant débuté la, xamoo looy fekk fële. Waaw, da ciy baax parfois ma guux.
Voilà Diaz.
Waaw.
Yaa ngi fu neex ah.
Waaw, fu baax.
Est-ce que choix bi mu def baax na, quatrième femme ci koo xamante ne bii ba mu tasee ak léegi yàggul?
Ne waaw, c'est pas ne baax na wala baaxul, mais baax na ci moom, moom neex na ko. Parce que jigéen moom, yaakaar naa ne lu mu dem ba dugg rek, au début neex na ko wala baax na ci moom. Peut-être dañuy ñaan Yàlla, li ñu koy ñaanal mooy mu mujjee fu baax. Et puis mu xam ne comportement yi mu def ba tas fële, wala comportement ku góor kooku bu mu def ba tas fële, bu mu ko dugal ci bopp wala bu mu ko seyaale. Bu mu ko seyaale mooy na ñëw ne damay seet siwu ma, damay sey si. Am na fu ma jógee, critiqué nañ ma sama ginnaaw, wax nañ ci lu ne maa tas sama sëy. Su ma ñëwaatee fii damay toog toogaayu ndey ji seex, mooy ñëw jaamu si Yàlla. Maanaam il faut ñu comprendre que ne nañ bàyyi ay sëy si, ay seet si, ñu indi moo jaamu Yàlla. Mooy jigéen buy dugg ci kër danaan fii dama fee fas yéene jur, mais léegi loolu bëreetul.
Mais est-ce que loolu bëri na ci actrices yi sax, surtout actrices yi ak tiktokers yi?
Waa, xam nga ñoom dañuy dund ci benn milieu ba nga xamante ne comprendre nuñ ko. Mooy que milieu boobu boo ci dund nattu la, milieu nattu la. Waaw, parce que problème bi mooy que li mu nekkee nattu mooy que da ngay dem ba benn instant succès bu la duggee, doo xam ñi nga war a fréquenter, doo xam fi nga war a dem. Léegi nag ñi nga jàpp ne ñooy sa xarit nga war leen a fréquenter, ñoo lay diggal la nga xamante ne mooy dem ba tas sa sëy. Mooy que yow nit ku seer nga, yow da nga am valeur, personnalité nga. Nit ki boo ko bëri loo koy kañ, day dem ba foog ne mun naa jàkkaarloo gaynde rey ko. Waaw, c'est vrai, ñu bëri looloo tax seen sëy, dañuy dem ba jàpp seen jëkkër def ko morom. Bëri na tey dem dama dugg benn taxi di génn di waxtaan ak waa ji, mu explique ma lu doy waar ci biir sëy. Mooy que dañuy dem ba ñoom jigéen ñi seen biir, seen jëkkër day wax benn, ñu ne ko fukk. Te góor du alal du dara, góor benn affaire la am ci sëy, mooy baatam. Bu ko pertee, perte na sëy bi yëpp. Parce que baat mooy waral toggal ma li nga togg ko, baat mooy waral bul génn fii doo génn. Léegi nag góor ñu bari dañoo perte loolu seen biir néegu sëy, moo tax sëy yi di jaxasoo. Te gis nga jigéen mun na perte dara ci biir néegu sëyam di ko muñaale, mais góor bu ko perte rek day feeñ. Jigéen mun na ñàkk xaalis, xëy nga jox ko 1000 francs mu togg. Jigéen mun lal bi mun na bañ a demee noonu, mu xëy di ko muñ, parce que day jàpp ne garaawul, ci déggu sëyam la nekk. Comprendre nga? Parfois mun na ci stressé wu, mun na def lu nekk, mais day dellusiwaat xam ne yow yaay kilifaam. Mais góor baat bu ko petee mun na tas sëyam. Mooy waral mu génn di doxaani, génn di taxawaalu ji, génn di kaas, génn di def ay détails.
Kon jàpp nga ni Oumy mën na yàgg ci sëy bi nga yaakaar?
Waaw, gëm naa ne mun na ci yàgg ci kara ci kaw bu esprit bi ñu gëm ñoom mooy que sëy neexul, sëyaate neex. Bëri na ñu am esprit boobu, bu nu amaatee sëy dañ ciy toog.
Ah.
Waaw.
Diaz, am na sëy sëyaat fii ba.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy que dafa am ñi nga xamante ne loolu seen deret la, duñ toog fenn. Am ñi nga xamante ne nag rus nañ tas sëy bay sëyaat. Moo tax buñ tasee sëy ñu xam ne ci góor ko la jógee, dañuy dem dellu feneen sëy fa ba dee. Waaw, dafa am jomb, dafa am lu war a am ci nit, mooy ci góor ci jigéen, mooy jomb. Léegi jomb teef moo amatul ci nit. Mooy ngay guux ataaya sax, war a xam ne boo nee furut déranger nit ñi, nga ne du ma ko def parce que jomb naa ko di am gàcce ci kanamu doomu aadama yi. Comprendre nga? Moo tax doomu aadama loolu la ko Yàlla bindee.
Ma Yàlla bi mu ñuy doog a bind Aadama ak Awa, ñun ñëpp ay yaramu neen lañ defoon, mais bi ñu demee ba mu sang ñu sutura, foofu la sutura commencé ñëw. Léegi sutura bu deñee doomu aadama, dara desatu fa. Mooy waral ngay gis internet bi ñu dóor la, nga dugal ko ci, nga xuloog sa jëkkër, xëy posté benn affaire wala nga xëy def benn, parce que da nga jombul affaire bi. Mais am na looy jomb ci àddina lu bari doo ko def. Noonu la demee.
D'accord. Lan nga ñu mën a wax ci Oumy? Parce que gis nañ ko moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Bokk na ci ñi nga xamante ni bii xaar ñu woon dara depuis bi mu tasee ba tey, mu ngi def ay plan togg di jaay. Est-ce que yaakaar nga ne ak sëy bi nii loolu mu doon def war na ko mën a def? Parce que ñu bëri dañ naan boo nekkee ci sëy waroo liggéey.
Waaw, boo ñi koy wax ñun dañoo comprendre rek, dañoo comprendre mooy que sëy jaamu Yàlla la, te lépp lu ci biir jaamu Yàlla, ci liggéey bi ci biir sëy bi jaamu Yàlla la. Tey bu sentir que ne jëkkëram benn nit la ba nga xam dafa néew doole, wala nit la ka nga xamante ne mu ngi nekk ci ay projet te liggéey bi du yàq suñu diggante, mun na ko def. Pour man jàmbaar moo war a am jabar sa ne ko dama liggéey ba pare. Man gis naa ko ne ku am jom la, ku nangoo liggéey la. Bi mu divorcé ba léegi dégguñ ko ci leneen, ba ni ñu koy déggee mu sëy. Comprendre nga? Kon loolu am na benn avantage bu am solo boo xam ne bu exploité sëy bi, gëm ne moom dafa jaamu si Yàlla rek, mun na ci yàgg quoi, vraiment.
Am jigéen ñoo xamante ne bii nee nañ ñoom sëyuñu léegi. Sëyuñu sëyaale.
Waaw.
Soo waxee ñu ne la ñoom sëyuñu. Te âge yaa ngi dem. Ban conseil nga?
Ba du ma leen jox benn conseil du fi ñu jàpp baax na looy sëy léegi.
Ah, lu tax?
Waaw, mais c'est vrai, sëy c'est pas ne dafa am ñi nga xamante ne duñ am na am problème ba nga xamante ne duñ sëy ba dee, am ñoo xam duñ am jabar ba dee. Yàlla moo bind na doomu aadama, sëy du c'est pas forcé.
Bañ a sëy jaar.
Waaw, non, xam nga problème bi mooy que boo bëggut a sëy rek lu la neex la bul sëy, boo bëggee sëy lu la neex la sëyal. Maanaam il faut parfois tamit ñuy utiliser xelu tubaab bi. Nit ki doo ko forcer ci lu mu bëggul, doo xëy rek nit si ne ko def demal sëy. Waaw, non, c'est vrai, non, maanaam mooy àdduna.
Sëy tollu sëy da nga war a sëy.
Waaw, déggoo li ma la wax de, am na ñoo xamante ne mosuñoo tux ne nit ñee leen tuxloo, ndax da ngaa war a tux, boo dul tux doo def lii, doo def laa, doo naan ataaya, doo doxaan, ñu dem bay dugg ci yooyu. Mooy nit li mu bëggut a def, nañ ko ñaanal Yàlla mu dimbal ko ñu bañ ko def, dem ci yoonam. Bu fekkee loolu mooy njiglaayam, bu fekkee war na ko mën a def te sentir na ko, na ko def. Bu doon defee noonu dëkk bi dem. Mais ni da ngay gis ne ko nit dafa war a sëy, mu am 40 ans dafa war a sëy, mu am 50 ans dafa war a sëy. Est-ce que Yàlla bind na pour mu sëy?
Mais tam ñàkk sëy tamit.
Waa ñàkk ku sëyul sëyantu rek.
Nga toll ci sëy.
Ku sëyul sëyantu.
Sëyantu mooy?
Ah, sëyantu mooy di nga am ay copains, di nga dem fu ne, di nga dugg ci lu nekk. Am na ñu mënta muñ loolu, comprendre? Am na ñu ko mën a muñ, mais ñi ko mën a muñ te gëm nañ que ne loolu moo leen di protéger, Yàlla na leen Yàlla dimbal ci loolu. Mais ku sëyul moom xaaj bi di nga sëyantu.
Dama la koy faral di laaj chaque débat bu ñu duggee ci affaire sëy. Moom Oumy Mbaye, sa kàddu ci moom lan la loo koy wax sëy?
Ci sëy bi, waaw, mu seey fa rek, gëm Yàlla, xam ne vraiment àdduna Yàlla day bind doomu aadama yi nga xamante ne ci benn boobu ñu nekk moo leen di suul wala ñoo koy suul. Am na ña nga xamante ne dinañ tas trois fois wala quatre fois, mais du seen coobare. Et puis tas taxut a bon. Bëri na jigéen yu nekk ci biir dëkk bi tas, même bu ñuy defaat leneen sax dañ koy def ak ki ñu bëgg, jàpp ne kooku mooy seen xol, ba Yàlla def ñu sëyaat ak moom. Mais tas taxut a bon, taxut a jaay sa bopp, taxut a taxawaalu. Nit nag lu mu def ci àddina du coobareem, situation moo ko ci dugal. Waaye na leen Yàlla protéger ñi nga xam ne seen sëy tas na. Ibi mu du ko ñaanal Yàlla may ko jàmm ci bu fekkee ne sëy bi moo gën ci moom, yal na fa seey, yal na fa doon la nga xamante ne dina fa jur ay njaboot yu barkeel. Parce que wax dëgg Yàlla, man jigéen boo doonee jàmbaar rek dama lay yéene lu nekk, donte li nga def leneen yow sa problème la, parce que ñun def nañ la nga xam ne bëggul kenn xam ko ci àddina, ñun ñëpp ñuy dox. Mais l'essentiel mooy yal na ko Yàlla defal ndam ci sëy bi, Yàlla dimbalu ko ci, defal ko ci sutur quoi. Loolu laa koy conseillé.
Jërëjëf. Ban lan ngay tëjee émission bi?
Waaw, li may tëjee rek mooy vraiment di wax gars yi ñu yokk abonné ak partage yi, di bàyyi xel Setsima, parce que ñu ngi def liggéey bu am solo. Di ñaan Sénégal jàmm am fi, ndax Sénégal boo amee jàmm rek dinañ am jàmm ba xalaat ndam ak lépp ak lépp ci àddina. Ñu ngi leen di bëggee.
Sëñ Dia.
Waaw, di la bëggee bu baax nag, di kontaan.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.